Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal, seen actualité xam ngeen ko, seen émission bi nga xam dañ leen ko defal saa su nekk. Voilà, ci waxtu wi yaakaar naa ne waxtu wi sax changé nañ ko, ndax 16h 17h lañ ko daan def, muy seen émission diaspora. Seen émission diaspora nag xam ngeen ko, ñu ciy dalal ay boromi xam-xam, ay boromi xalaat, macha Allah, ñu féete fële na la ca réew ma. Kii ñu dalal nag yàgg nay ñëw ci seen bi di indi xalaatam ci réew mi, muy sëñ Baaxum. Sëñ Baaxum mi nekk ca Espagne, yaakaar naa ne xam ngeen ko bu baax a baax a baax. Yéen a ngi déglu ay audioom saa su nekk ci panel yi, muy wax ay xalaatam yu rafet ci réew mi. Kon sëñ Baaxum, ñi ngay nuyu bu baax, di la siyaar, di la wax dalal ak jàmm ci 94 Walf Sénégal.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi min shaytaan rajim. Maa ngi lay fay, Ibra Fall. Siyaare nit ñëpp ni ne ci panel bi 94 Walf Sénégal. Siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Waaw, sëñ Baaxum, ñu ngi dolli siyaar bu baax a baax a baax a baax. Boo ko defee rek nga dugg nuyoo say am di jàmm ak yëpp, boo ko defee ñu door a dugg ci waxtaan bi, wala ñu dugg ci waxtaan bi rek.
Waaw, mooy comme li ma wax rek, maa ngi siyaar ñëpp, di siyaare sama doom nag, sama doom bi ne Mbuur.
Waaw.
Ak sa xarit yooyu ñu ne Mauritanie.
Ñu nekk Maroc.
Voilà, maa ngi siyaare ñuy déglu panel bi yëpp.
Waaw, macha Allah, am na sax ñu nekk Mauritanie, ku ci mel ni Modou Jaxate, macha Allah.
Waaw, ku di ak ku ci mel ni Modou Jaxate.
Waaw, ak Mbay Seen nekk fële ca Maroc.
Waaw.
Sa doom jooju na, sa xarit bi.
Te bi di la ñaanal jàmm, di ñaanal xel yi ak yooyu yëpp, liggéey bi ngeen yor panel bi, nga xam ne liggéeyu Sénégal rek ñoo leen tax a jóg.
Macha Allah. Waaw.
Waaw, tabarakallah.
Waaw, sëñ Baaxum nag, li ñuy fi ñuy commencé rek, fi ñuy dugg see rek mooy gis ngeen, gis nga actualité bi ci réew mi, tolluwaayu réew mi. Voilà, maanaam fi ñu mën a commencé mooy Assemblée nationale bi. Gis nga maanaam L30 bi ak L29 bi. Voilà, léegi yow sa gis-gis ci loolu nga xam ne ni moom la ñu wote woon pour ay loi yu war a jàll ak yooyu, noo ko gisee?
Waaw, loolu comme ni ko ñëpp gis rek, loolu gars yi dañ cee yéex sax. Et puis foogoon naa waru doon xaar waa assemblée, waru ñu woon a xaar. Voilà, comme Diomaye waru doon a xaar ba waa assemblée ci jéem a dugalal loi boobu seen bopp. Diomaye bu fayoon naar bi xoromam, kon affaire bi waru doon demee nii. Moom ba mu duggee palais la waroon régler loolu yëpp ba mu fare boor, ndax lépp lépp ay wax la yoo xam ne amul bopp, amul génn. Sénégal ak dafa nekk dëkk ci palais boo xam ne man mosuma gis dëkk boo xam ne kii du bokk, kii day bokk, mënuma comprendre. Nga xam ne daa ñëw ne nañu defar réew mi, na li ñëpp bokk.
Waaw, mais sëñ Baaxum, maanaam yaakaar naa ni ñëpp bokk moom, wax di Yàlla wàññiwul dara, ndax loolu moom am na ñum arrangé. Léegi nag lan moo tax ñenn ñi taxaw fee di contre loolu quoi? Noo gisee loolu yow?
Waaw, moo ñu jubul rek. Moo ñu jubul rek. Mooy comme li nga ci doon waxee ci ma rek. Xam nga bu kenn bokk, ki ne na ñëpp bokk. Farafari ci bokk.
Waaw.
Te njub googu la génnee ba léegi ñu koy fakastal pour bu loolu dem. Mais mënu ma comprendre lu tax.
Waaw. Waaw, nga ni nga tax ñëpp bokk lan?
Waaw.
Ma ne maanaam nga ni maanaam pour ñëpp bokk, loolu mooy arrangement réew mi, mais dafa am ñoo xam ne nii dañ ni maanaam loi bi warul jàll, dañ koy contexte daal. Te yaakaar naa ni ba fi Macky Sall nekkee woon, voilà, léegi mu xañoon ñenn ñi seen àq ak seen yelleef pour ñu bañ a bokk. Tey ñii ñëw daan ni na ñëpp bokk, loolu ñenn ñi di ko contexte, maanaam noo ko gisee?
Mais ñi koy konde, ñi nga xam ne d'accord ci mooy ñi jubul. Te nag li may wax, gis nga réew mi buñ ko bàyyee politique see yi.
Waaw.
Muy man mi yow ak man mi wax ak yow mi may tontu peuple Sénégal yëpp. Réew mi du mos a dem. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu amoon jom am ngor, war nañu rusa taxaw ci télé bi di wax ak Sénégal yi. Mais nag Sénégal yi moom mel noonu, kenn du leen respecté, ndax dañoo bëgg lu yomb. Dañu war a jël suñu bopp, suñu responsabilité, bu bañ a naaw kenn.
Diomaye mi fa nekk ak Sonko bay ñëw ak bay dem ak day ñëw. Ñun ñoo leen di fal. Ndax moom bu leen kilifa du galaxie bu ñu saxee reer, bu ñu saxulee reer. Te li ma mënul comprendre léegi, ku ci falu fi mu ne balaa def 2 ans yaag sa xeet ngeen fees ak loolu amul ci àdduna bi, amul Europe. Bu dee tubaab yi la ñuy woy naan dañuy def démocratie.
Macha Allah. Léegi
Am na lu waay yoo xam ne moom ko ci xaw ma L4 ma nan. Yow moo ne ku la tudd ne dañuy effacé présidence wala dañu effacé diw ba président mi nga xam ne peuple bi dañ lay jox lépp. La nga waxoon ak ñoom defuloo ko, yow kon effacé woo ñu. Léegi 18 millions Sénégalais wala ñaata personne ñu la wetoo nga effacé leen ndax man la nga waxoon ak ñoom defuloo ko. Yow ku la jox ñu ne wala nga effacé leen président. Fan lañ ko teg? Président peuple bee ko fi teg, tegu fi boppam. Affaire bi du royaume. Royaume moom da ngay toog ba doyal dee sa doom ñëw, mais yow yaa ñu soxla, ñu soxla wu ne yow yaa ñu soxla topp ci suñu kaw di toog ba ñu fal. Léegi nag nga bëgg a takk nit ñi buum ci baat deuxième fois Sénégal moom pour mu dox ci.
Waaw.
Président de la république yi depuis indépendant, pouvoir yi ñu yor dafa bëri, loolu dañu ko doon naxee. Léegi nag loolu dafa war a jeex. Justice bu dem yoonam, président dem yoonam. Justice na libre. Bu ñu bëggee réew mi dox, il faut que justice libre comme dëkk tubaab bi. Donc kees noir bii nañ ko dindi ndax mooy bàyyi réew mi. Moo nit def di ko fay salaire bu doy, di ko defal lu ne, ba pare nag di ko wateel ay 9 milliards ak quelque, laajoo ko ci dara. Mu dal ba ko di jël dina gën a fees. Te nit moom mën a paas nit moom ko def nit mooy loolu.
Waa léegi sëñ Bakhoum.
Ah.
Waa léegi ginnaaw bi nga xamee loolu jàll na, maanaam noo gisee sortie Diomaye bi, suñu président bi, noo gisee sortieem bi ak révélation yi nga xam def na ko?
Non, xam nga Diomaye moom vraiment man bëgguma di wax ci moom.
Ah, mooy suñu président nag di.
Non, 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 Sonko mooy président. Sonko la ñu jox réew mi, Sonko jël réew mi jox ko Diomaye.
Waaw, moo nekkagun président.
Waaw, moo ko daka gummee nag, moom bañ na ko ba wax ko. Te nag yéen ñii xale yi dañ leen a war a sant bu baax. Ndax su ma ne yéen fi ngeen jàpp foofu la yaag sa moroom ñu baax yi. Ndax ñu mën a ñëpp si yéen la ñuy déglu. Fii ba Europe, ku yeewu mu ngi jël téléphone am di déglu information yi. Dégluwuñu TFM, dégluwuñu RTS, dégluwuñu benn télé. Ba ca gën a néew mooy Walfadjri, mais ñi ci des yëpp moom jëmuñu fenn. Waaw, ndax ñoom seen bopp lañ fi nekkal, yooyu dafa jeex. Te li ma gën a neex ci Sénégal léegi dafa neex quoi. Gis nga koo mën a doon ak ku la mën a jur ak foo mën a meññe, boo toogee wax rek gars yi jàpp la mbaa ñu bala. Nit ñi dañoo yeewu léegi de, ku ci bëgg sa sutura sa teraanga di nga xam nooy def.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, maanaam léegi yow tey yooyu nga xam ne wax na ko, yow noo ko gisee? Loo ci gis, loo ci mën a tànn, loo ci mën a indi ci yooyu nga xam ne wax na ko, maanaam lu jëm ci, xam nga ñu ngi wax ne wax na ci Walfadjri, voilà, ak tamit wax na tamit ci li nga xam ne digganteem ak Ousmane Sonko la. Waaw, mel ni ku koy yedd daal, maanaam bu toogee moom da koy yedd ak yooyu daal, noo ko gisee?
Kan ci mooy yedd moroomam? Ousmane Sonko ko yedd moo ko yedd?
Waaw, moom président bi mooy yedd sunu président ak Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko moo yedd président?
Déedéet, moom sunu président Bassirou Diomaye Faye mooy toog ak Ousmane Sonko di ko yedd.
Moo yedd Ousmane Sonko?
Waaw.
Du cëram de.
Ah, mais est-ce que moom xam nga comme ñoom ñaar ñoo ànd ba agsi fii, war na maanaam war nañuy waxtaan quoi. Leen lu ci nekk lu ci moroomam d'accord rek war nañ cee waxtaan ak yooyu noonu xëy na.
Ah, war nañ cey waxtaan, mais nag affaire bi li olof yi naan lu ne dang kenn du ko jëf. Moom lu mu am, lu mu xam, lu mu mën, Sonko ko defat. Xam nga fi mu toog di def ay détails, maa bin lii, maa jibant lii, maa def lee, maa def la. Mu ngi mel ni bitik rek. Moom bu doon jaay dama or, Sonko di jaay pelem, Sonko di jeexal te moom du ëpp client.
Ah, lu tax waay?
Ah?
Lu tax?
Ah, yow itam, mais yow Sonko nga wax ne Diomaye.
Bokkuñu daal.
Xam non, yow xam nga nag il faut ko dëkk bi moom il faut kii naan Diomaye, kii naan Sonko, mais dafa bokkul. Dafa bokkul yow itam. Non, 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 xam nga dëkk bi ko wax, xam nga ñun xale yu, xam nga nit ñi ba ñu yaroo, nit ñi yaroo woon ci àll ba nag ay xele. Loolu moom ñu bëri xamuñu ko. Buñ doon fo léeg-léeg da ngay ñëw laal nit rek ni ko njoos naa la, daw mu topp ci sa kaw pour fayu. Sénégal nag dañuy njoos dëgg, duñu wax dëgg.
Dañuy teg dañ ko naan samp sa baaroom riic ko ci. Diomaye lu mu am Sonko tax. Kon nag bu demee ba naan nii ak décret yi mu yor, loolu kooku dina yor décret. Bu yoree décret, gis nga décret yi muy def day gën a métti si moom rek. Diomaye mënul fa am fexe ba am deuxième mandat. Comme ko sax gent.
Ah waaw, léegi
Dañu naan na dem ak Diomaye mënul changer idée ba ñëwaat ba saf nit ñi, mënul nekk.
Waa léegi
War war rek lay war. Moom waxoon na ko.
Waa léegi sëñ Bakhoum. Ah, Diomaye coalition bi nga yaakaar mënuñu koo sampaat 2029?
Ay si dafa baax dëgg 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 dëgg. Waaw, wuyu ma.
Waaw.
Coalition boo xam ne ñun dañu bëggoon ay nit ñu set wecc. Ñu xeex ba Sonko ne fi, Sonko ne set na, jël rakam teg ci kanamam.
Waaw, mais sëñ Bakhoum.
Xam nga Diomaye moom mënu ñoo xam ne mos naa képp kees wala mosul képp kees.
Waaw, sëñ Sëñ Bakhoum.
Sonko waxi noppi. Mais nag comme jox nañ ko suñu caisse noire nag, xamatuñu fu mu jëm.
Waaw, sëñ Bakhoum. Ah, coalition bul fàtte ni ay ndaanaan ngi ci de, ñuy wooyee seen bopp ay ndaan, Abdourahmane Diouf, Mimi Touré ak xam nga ñeneen et cetera.
Mais ñun li ñuy laaj daal mooy, kaddu bii dama koy laaj jox ko Diomaye ak Sonko. Ku ko ci yor nañu ko leeralal, ndax nag bu kenn di nekk fi di laqooluwaa, dañoo ne woon bu ñu faloo ñu sàcc alal réew mi dañ leen di jàpp tëj leen. Léegi waxatuma jàpp, mais ñu ngi leen di génne ci loxo kan la nekk. Xale yi ñu rey ñu ne ca armeel ya, ñii nekk suñuy doom, ñii nekk suñuy jabar, ñii nekk seen nijaay, ñii nekk, ñii nekk, ñii nekk, ñëpp a ngi tëdd. Kenn waxu ci dossier boobu la ci ko yor tax ñu naan mu fekk moo ko tee ci loxoom, kan la ci ñoom ñaar? Lu mu defoon, li ñu defoon ba taxaw ci public bi di wax ak nit ñi, di wax ba nit ñi wootee leen, nañu taxaw ne lii ñun ñoo ci teg suñu kon si. Xam nga Macky Sall da ko waxoon, wala ci teg sama jëm ki ci teg coñkam mbaa tànkam na ko wax.
Waa sëñ Xuma, sëñ Bakhoum. Waa léegi li gars yi laaj Sénégalais yi mooy maanaam bu élection ñëwee daal, maanaam Diomaye war a wàcc ci terrain bi pour campagne pour 2029, moom lan lay wax Sénégalais yi?
Loolu damaa foog ne ñemewu ko ah.
Ah, ndax lan?
Diomaye mi bu Diomaye, mais Diomaye bu taxawee kan lay waxal? Diomaye jël kanamam gii di jàkkaarloog Sénégal yi, lan lay waxal?
Ah, am na ñoom àndal te am na ñu ko soppa. Waa Pastef duñ ko jàppale nga yaakaar?
Xam nga de, xam nga Diomaye, waa Njaga ñaaw dañ ñu yey. Xam nga Njaga bari na ci turu olof Njaga.
Njaga ah.
Ñaaw nag lu mu signifié?
Njaga ñaaw ñaaw.
Waaw, ñaaw, Njaga tur la, ñaaw nag lu mu signifié? Lu ñaaw.
Delloo nañ Delloo nañ la ko Njaga ñaaw.
Njaga ñaaw. Ah voilà, kon nag ñëpp waa dëkkam lii mu taxaw naan maa bind lii, maa wax lii, mu koy bakku, xanaa wala ko woon waa Njaga ñaaw pour ñu jox ko mairie boobu Njaga ñaaw, ndax Njaga ñaaw xam naa war naa sori, xam fan la nekk. Kon nag waa Njaga ñaaw, wax dëgg Yàlla, bu Diomaye te di wane xam-xam, mairie Njaga ñaaw, waa dëkkam fa mu juddoo ak fay mbokkam yëpp mënuñ koo dénk mairie. Sonko mbaaxam ak juddoo bu baax ak baax yaayam ak baax baayam, ñu jël ñu joxoñ ko, ñu jox ko Sénégal. Bu doon xalaat mu xam ne Sonko lim ko xeexal bu mën a tàggu Njaga ñaaw soxore ngeen ma mairie bii, waaye jox nañ ma réew mi ba Sonko tax. Bu doon xalaat mu xam ne waa dëkkam dañ koo xeex, Sonko xeexa waa dëkkam jox des ko président.
Waa mais am nañu waa mais
quoi lu mu wax ci Sonko du sax.
Waa mais kii sëñ Bakhoum. Daa mel ni waa coalition baa ngi jéem dara de, ñu ngi waajal benn meeting. Noo koy gisee meeting boobu?
Mais boobu coalition sëñ bi dafa demoon fenn, ndax nit ñi leen a wëcc ba pare. Gis nga fi mu ne nit ñi lu bees la ñuy xaar, mais du ay bandi yu pare. Ndax gis naa mu yore màggat boobu dëngal gémeñ ak benn waay boo xam ne bakkan yu rëy la yor. Gis naa itam borom ay bëtu poosé boo xam ne mu ngi doon laaj ay oto quatre-vingt quelques mille. Et voilà, mu ngi noonu daal. Boobu moom du dem. Loolu moom ragaluma ci dara, man yooyu man yëngaluma sax, ndax li ma war mooy bu élection amee du ñu laal dara, kii day yëg boppam gàcce quoi.
Waa Waa léegi sëñ Bakhoum.
yow itam Sonko rek.
Yéen ñi féete foofu noonu ci diaspora bi, nekkee Espagne, Barcelone, yéen léegi aywa, léegi ban taxawaay ngeen taxaw pour 2029 pour Ousmane Sonko, comme mooy seen leader te moom ngeen àndal?
Ah, xam nga bu ñuy wax ci yu mel noonu, Sénégal la ñuy wax. Ñoom ñi lekk Xam nga booy dem moom, booy dem, booy génnee Dakar foofu Fora mooy fi dara yu mag yi nekk. Dem Sénégal dafa am ay këttu daral fu ñu jënd ay nit. Mais fii moom Europe, gaa yi nu may la baal la Sëñ Tuubaa waxoon, gaa yi mën nañu seen bopp, ñu ngi fortaatu. Fii moom Europe moom ba mu dégg ba mu ne Sonko Diomaye mënu ko am benn kaw. Ndax fii ku ñu jënd amul.
Waa, li ma bëgg a laaj tamit mooy foofu noonu, ndax coalition bi am nañ fi doole, coalition Diomaye bi?
Aman dama ko fee déggul sax bi.
Ak gisu
Est-ce que nit na mën a koo ñëpp yëkkati si biir Maodo yi?
Maanaam gisu ko kenn koo xam dañ ni maanaam maa porté coalition Diomaye bi, maa ànd ak ñoom, dama leen di jàppale, gisu ko foofu?
Lépp ma ko dëggantuma ko du xalaat naa nit ñemewu ko fee jéem sax.
Ndax lan?
Foog naa gaa yi moom lay loolu.
Ndax lan?
Gaa yi kay ku xëy yaa ngi jël sa téléphone di déglu. Saa waay daal lu moom loo mën a dégg ci moom. Kenn waxul ci moom lu rafet. Ndax nag moo taxawoon ne traiteur day des, day nekk traiteur. Te li may leen di wax rek, gis nga nit ki lu muy wax rek. Nit ki lu muy nekk li gis na ko wala mu ñam ko. Nit ki du wàcc lu mu lekkul. Nit ki lu muy wax rek moo ne ci moom. Moo tax wax yu ñaaw amul njëriñ quoi. Nit ki lu muy wax rek, li ñu naan la muy saf ka ko mocca ko xam. C'est ça.
Très bien, macha Allah. Kan daal yéen wa nekk waa Barcelone, yéen waa Barcelone, yéen daal a ngi ci yéen a ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko daal.
Adduna bi yëpp a ngi ginnaaw Ousmane Sonko.
Macha Allah. Beneen bi
Affaire buñ ko war a réglé comme ni ko daa 2029 daa waroon nekk comme semaine prochaine.
Ah.
Et puis deuxième fois, xoolal nit ki mënuñ koo fal mu ñuy poñe. Dul la dee la. Gis ngeen Israël li muy daj ak waa Irak ak leneen. Kii bu fi bëggee nekk di yëngal ak ndax ak naan moo yor décret bi, peuple bi moom pare nañu si décret bu pare. Kooku moom 2009 moom jarul muy xalaat. Mais bu bëggee sonal nit ñi, lu tax nit ku def référendum wàcce ko mu jeex. Est-ce que nañu bàyyi nu ñuy def Afrique.
Waa léegi.
Dama dégg naa ci Sonko di wax benn affaire boo xam ne tey rek maa koy déglu, affaire boobu nañ ko fexee dindi.
Waaw, sëñ Baaxum.
Nee na nag waa France.
Sëñ Baaxum.
Président bu jeexal.
Sëñ Baaxum.
Loi boobu amagul Sénégal, bu jeexal da ngay jël sa avion génn réew mi. Loolu warul mën a nekk.
Waaw.
Mais bu ko France doon doxal, président mu fi jëni France ñëw Espagne, mbaa mu dem Italie, mbaa mu dem Amérique, mu nga France. Mënuñu yore ay africain yoo xam ne nag ku ñëw miraas nit ñi, rey nit ñi, toxu nit ñi, desaat bi di suul kan bopp kañ bi kañ lay jeex. Peuple bi ci boppam nañu taxaw ci loolu. Président bu jeexal ci ñu baare tali bi, ndax oto yi mënul balaa ngaa dem aéroport moom ngay say mbir leer. Ku jeexal ci na nga toog ñu audité la defal lépp.
Waa sëñ, mais sëñ Baaxum. Waaw, ñoom xam nañ loolu, xam nañ ni maanaam Sénégal léegi dafa sérieux, xam nañ ni léegi kenn ku nekk sa poste lañ la jox. Léegi nag politique bu ñëwee, kenn ku nekk am say moyen bopp dem politique yi, waaye doo tibb ci keesu état bi. Loolu la Sénégal yi wax de. Léegi beneen bi ci des tamit moo di, voilà, Ousmane Sonko waxoon na fi même moom bu toogoon, ma même moom bu fekkoon ki mu bokkal ndey ak baay moo jël, buñ ko waree tëj ci kaso bi dañ ko tëj ci kaso bi. Loolu Ousmane Sonko waxoon na ko. Kon nag léegi ñoom bàyyi nañ xel loolu, defunu, xam na ni yëfi Sénégal yi lañ yor te Sénégal yi yeewu nañ. Léegi beneen bi ma la bëgg a laaj mooy, waaw, noo gisee Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne ngi def ay révélation yu am solo?
Non, Sëñ Bara Ndiaye kay lépp la nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Sëñ Bara Ndiaye. Sappo. Xam nga li ñu rayoon diw jàng na tubaab kaadar la ñi jàng yépp ba ñëw dañu jël af la ñu jàngoon, nee na néew ma jàngoon de, def ko ci suufu taabal bi di séddoo suuf bi di dina jox ay millions. Ma ne bi ñu gañeek léegi xanaa mënuñoo am xele bu ci armée bu ku mel ni capitaine Touré, ñu def ko général. Ah, ku mel ni amul yaakaar xanaa mënu am ci police bi ñu def ko ñu ay am ay commissaire ci dëkk bi. Ah, ku mel ni siis Tabaski Fay. Ana ñu ana siis Thior. Mais est-ce que xam na ne dëkk bi ku bu baax boo nga jub doo yor poste bu baax. Doorkat yi rek ñi nga xam ne buñ la nee defal nga def, buñ la nee bàyyil nga bàyyi, et puis c'est normal. Mooy li may wax rek, nañu def séparation des pouvoirs. Kooku peuple bi ci boppam nañ ko xeexal seen bopp. Président bu ko amati koo xam ne mën na laa woone la toppal mbaa bàyyi moom sax bu defee noonu. Ma ne fii Espagne bi am na paa bu fi nekk George bu jor xoote ba mu wàccee léegi ñaata at la bu doon dox di ñëw, léegi puus puus lay indi ba juróom lay ñëw tribunal. Bu mënoon bu ñu yab nit ñi quoi. Ñi ci bëri ñu ngi nii tey ñu leen weer ba tey weer leen ba mën leen a gis.
Waaw, mais
ñoo xam ne ci jaay ñu leen gën tamit ci suñu yoon.
Waaw, mais
dañ leen a jox suñu ñàkk parce que ñu war sax suñu dee.
Sëñ Baaxum.
Léegi nag nga bëgg di wax waaw di def lu neex peut-être mooy bu def ko.
Waaw, sëñ Baaxum.
Ana ngor, jom, ana kersa?
Sëñ Baaxum, nga yaakaar ne loolu du jeex, ndax africain yi léegi ñu ngi xeex loolu de, parce que boo xoolee léegi président yaa ngi commencé di soppeeku. Léegi daal problème bi mooy maanaam ñi nga xam ñooy toog bees dañ leen di waaxu daal. Xam nga tey Jomaay bu déggaloon magam ji di xaritam bii, wax dëgg Yàlla, di Ousmane Sonko, kon yaakaar naa ni mbir mi du demee nii. Voilà, ba tey nag léegi ñi ànd ak moom bokk ci coalition bi, nga xam ne démb ñoo fi nekkoon doon ko xalab, voilà, naan amul charisme ak voilà lu ne ñu ko wax moom tey jii moom ñoom ci jëm bopp, seen jëm bopp ñoo daw dem ci moom, toog seen wet mel ne du ñoom. Léegi loolu noo ko mën a jàngate yow? Maanaam tey jii ñoom ñëw nañ te démb dañ fay nekkoon doon ko xalab, ñu ñëw ci wetam di ko guddil di ko gontal, nga xam ne kon ñii nguur rek a leen ñor. Yow noo gisee loolu doon? Léegi est-ce que Diomaye tamit nga yaakaar ne mbir mi du stratégie tamit?
Man de gisuma stratégie, ndax dañ ko war a wax nit ñi, mais Diomaye fi mu ne, man baaxu maa ne ku ànd ak moom baaxuloo, ku ànd ak moom sàcc nga ba bëgg a raw, ku ànd ak moom daal sa dara leerul, ku ànd ak moom sa dara leerul. Mais ñi bëgg ñu baax ñi ay goro seen dara set, ñu bëgg Sénégal moom Sonko la ñu àndal. Amul fii laa juddoo nag, amul fii laa màggee, amul diwee ma jur. Nit nga rek di lekk di naan di tëdd di nelaw, dañ la respect la rek ñu jox la ko. Boo fi duufee rek di waxi toj ci kay ne doo ñaari trip. Waaw, mais Diomaye, mais kañ la Diomaye xew? Ko xewal Diomaye Sonko. Dafa bu demee ba naan Sonko di wax ci moom ay falu maa ko mu fale, bëggu doon révolution, bëggu doon lii. Dafa am loo xam ne war na koo ruusa wax. Ndax bi muy soog a falu, lu mu tagul coow waa ji waxu ko. Lu ne wax na ko ko ci lu rafet, te mu nekkoon lu rafet, nekk lu jaadu, nit ñi kontaan ci. Kon nag bu demee ba changé de, te seen appareil yaa ngi nii, la mu waxoon démb ak barki dem yëpp mu ngi fi, gars yi di ko teg.
Waaw, parce que
Lan moo fi jar ni wax ni di suba nga wax la?
Waaw, moom
gën a tuuti sa bopp.
Waaw, moom de
gën a ñàkkal sa bopp fay di laa bàyyi.
Waaw, moom de liñ koy waar bari na moom, waaye nag xam nga rek.
Man damaa foog ne daa xamul ne réew mi dafa changé de. Billahi billahi, boo ñëwoon fii Europe, non, da ngay waaru, day fo rek.
Ah, moom.
Bis bi man damaa foog ni dina dem élection sax, billahi, kon dina am gàcce boo xam ne nit mosu koo am Sénégal. Te moom yem cinq mandats rek, 5 atam yi lay am. So 5 at yi Sonko moo ko moom. Gis nga fi politique naan bu gëdd mu démissionné, maa yor sama décret, bu ma woolootul. Nit ñaa ngi yor seen décret. Te saa yu xaroo bu wàcce waa ji na waa ji dem assemblée, ñu def remaniement, mu gañewaat élection yi, ñu kat biiram, mbaa ñu def ay élection wàcce ko. Diomaye war fee ne di fay nit ñi, Diomaye war fee ne di fay nit ñi, te lii lépp ay loi ko waral.
Waaw, d'accord. Waa léegi maanaam daal li gars yi naan amul problème, comme fi mu toll nii dañoo nekk ci ay stratégie ñoom. Léegi nañ leen bàyyi rek ñoom ñu nekk ci seen politique bii nga xam ne ñoom jàpp nañ ni lépp politique la. Nañ leen xaar rek ca mbañ gàcce ya. Maanaam dajale yépp amul problème. Léegi comme seen ndaje yi di am nii nga xam ne ni gars yi ñi mu àndal li ñu yaakaar mooy joxe ab xaalis. Xale yi moom xaalis boo leen jox danañ la ko lekkal, te bu élection ñëwee duñ la woteel. Ndax loolu yaakaar naa ne ñi fi nekkoon ñoo leen ëppoon xaalis, ëppoon leen doole, mënoon dàqoon leen a joxe, te teewul voilà bi élection amee ana ña doon joxe xaalis ba, ana ñan jàppoon ni ñoom na leen leen wooteel. Kon mbir mi léegi nekkatul foofu noonu. Suñ baaxum, looy tàggoo?
Mbacke, li may tàggoo xanaa kontaan ci yow, di la ñaanal wér gu yaram ak gudd fan. Ndax lii ñuy wax itam, wax dëgg yéen ay jàpp ci combat bi ba ñu di ci am suñuy xalaat yu gàtt néew la ko bëri di sànni suñuy audio. Mais nag boo seetloo sama audio, ne woon naa la bu élection yi jege see, gars yi nañu bàyyi ponkolu sàcc yi pour ñu tasaare xaalis. Waxoon naa ko yàgg de ba boobu li ñëwagul. Mais Farba Ngom nan lañ ko mën a bàyyi? Gis nga Farba Ngom mi ñu bàyyi, ñu naan jàpp nañu, ban waay la ñu jàpp? Loolu yëpp dañuy solo nit ñi bu ñu defee toj toj jéem a lonk kenn. Gis nga balaa def ñaari yooyu ñett ñu bàyyi ko.
Dëgg la de. Voilà, kon daal suñ baaxu
Mais li ma gënal mooy ñu bàyyi ñëpp, indi waa France, indi waa képp ñëpp teraange bu ñëw foofu Sénégal. Diomaye ñoo falu 2029 te praw yas ba naan praw jeex na ko daanee koy. Mais Diomaye yow, Diomaye, mais Diomaye nag, Diomaye, est-ce que nit dañoo topp yow? Diomaye na taxaw suñu kanam ñu naan koy woteel. Peuple bi Sonko la ñu woteel, peuple bi Sonko la ñu woteel. Moom ci yow ak sa jabar ak say doom, mais ñi ñëw sax joxuñ la ko, ca ginnaaw joxuñ la ko. Dañ ko war a xalaat ni dina laa bëggoon ko.
Waa, mais loolu yëpp garaaw.